جاءتني يا خليلي بسرور هنا، فجاءتني يا خليلي بسرور هنا، بلا عدا في التراب فأنت فاقدني. فقلت والقلب مني طيب برضا، فقلت
Awuusu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi wal yasrax sadri waj'al jihaadiya ka yawmi badri wal baarik fil baniina wal banaat bi sooratin aw lool adiyat suxli bi jaahi wuluda munjiba talidu aarifan aliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki Bawal, waaye mbokki Tuuba ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal xaq, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila as Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Yàlla na fanam wi doon mu'jiza ci ñun. Fanu Seex Muhammadul Muntaxa Yàlla na doon mu'jiza, Yàlla na doon mu'jiza. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Di ko ñaanal rek ñaan gi ko baaxoo di ñaanal, di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muaafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom Seex Muhammadu Muntaxa. Waaye noonu itam nag lañu koy ñaanale mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, ñi toog seen tooguwaayu maam ya ak ñi toog seen tooguwaayu waajur ak ñanu njaboote ñëpp. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale xalifa yoonu xalifa Seex yoonu murid yëpp, ñoom itam ak ñanu njaboote ñëpp. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale xulafaa torox yi nekk ci réewum Sénégal gépp, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Waaye noonu itam laay nuyoo bu baax ak a siyaar sama waajur wële ca Touba Darou Khoudoss, di ko ñaanal moom itam ñaan gi ñaan Sëriñ Muntaxa di Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaanal, di ko siyaar, di ko nuyu. Waaye di siyaar baax nag mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel saa su ne waxtu ne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar. Di siyaar bu baax ku ci mel ni sëñ Moussa Diop fële ca Jannatu, waaye ku ci mel ni sëñ Ibrahima Diop fee ca Mbàkke Bawol, ñu ngi leen di siyaar baax a baax. Ku ci mel ni sëñ Sidi Mbàkke Male moom sëñ Saliou moom sëñ Masamba, sëñ Seex Jenn moom sëñ Mbàkke Jenn moom sëñ Aïcha, ñu ngi koy siyaar. Waaye ñu ngi siyaar jëwriñ ju baax yu am yëg-yëg ci émission bi, ñu di ko wax sëñ Muudu Fall, dëkk fële ca Ndaamaat. Sëñ Muudu, ñu ngi lay siyaar baax a baax, di ko baax, di ko bëgg lu baax. Waaye mbokk yi ñuy bàyyi xel ci biir réew bitim réew ñëpp nag, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu àq. Auditeur ak auditrices yi nga xam ne émission bi saa yu jotee ñu jël seen téléphone di dugg ci émission bi, kenn mën leen a fay, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Seen émission xew-xew jamono fas yéene dellusiwaat tey jii ci talaata ji, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws, minal xaqi ilal xaqi hatta ataani yaqi, incha allah. Ñuy nuyu baax na ak a siyaar kilifa kër gi ñu nekk, muy sëriñ Mouhamadou Diop Thiat. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko te téeñal ko yan bi.
Ba fu mu ko bëgg a àggale fépp mu àggale ko fa, moo personnel bi ne ci kër gi yëpp nag. Waaye noonu lañuy nuyoo baax nag ki ñu nekkal ci xarale gi, di suñu mbokk, di suñu rakk, muy DJ Mori. Ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax, di ko nuyu bu baax nag, di ko ndokkeel ci koor gi, di ndokkeel mbooleem auditeur ak auditrices yi nga xam ñoo ngi bàyyi xel ci weeru koor yu ñu nekk. Di ñaan Yàlla lépp luñ ñaan ci koor gi Yàlla na ko Yàlla nangul, lépp luñ ci jaam Yàlla na ko Yàlla nangul, waaye lépp luñ ci am ci rëcc rëcc Yàlla na ko Yàlla jéggal, ndax ab jaam moom mënta teqale ko ak rëcc rëcc. Yàlla moo ko bindee matadi. Képp ku yaakaar ne mat nga, fa la sag matadi commencé. Képp ku yaakaar ne mat nga rek, foofa la sag matadi commencé yow. Kon Yàlla rek mooy ki mat. Lépp luñ ci jaamu nañ ko nangul, luñ ci am ci rëcc rëcc Yàlla na ko Yàlla jéggal bi jëy sidi wujud. Mbokk yi, tey yaakaar naa ne la talaata 19 mars, troisième mois 2024, seen émission Xew-xew Jamono incha Allah di dikkaat ngeen ko baaxoo di xamee rek. Ñu fas yéene cee wax ci ay tomb yu fasanti ko, waaye nag mbokk yi, dañu ciy njëkke ndokkeelaat kii nga xam ni mooy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ci màggalu Sëriñ Souhaïbou gi jàll, ñu gën koo xam Sëriñ Cheikh Say. Ginnaaw ba ñu waxee alhamdulillahi jasili niama, wasalaat wasalaam ala rasuli rahma, ma saairi Ali wa ashaabi aimma wa ataa li qadimi rasuli alkaafi alqumma wa lubridaahu kama asna umur al umma. Di ndokkeel bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ni moom la Yàlla teg ci njabootu Cheikh Souhaïbou Mbacké gépp ci màggalu Sëriñ Souhaïbou gii ñu génn di juróomi fan ci weeru koor. Ndax man lépp luy xew-xew jamono bu ci bisu nit ku baax amee rek, il faut ma jéem a ndokkeel njaboot ga, ndax ñoom lañ fi toogal. Lii ñuy liggéey ñu ngi ko liggéeyal Serigne Touba, moom lañ fas yéenee liggéeyal ba kara ñu fi bàyyi ko incha Allah rabbi. Te it lu ñu am ak nu ñu mel ak lu mën a doon, Serigne Touba nu ko jox. Waaw, ndax ngëneelul Yàlla lim nu jox ma ngi ko jaar ci jëmmi Serigne Touba. Kon day mel ni ku tedd kenn ko jox muy Seexnal Xadiim. Kon njabootam gi war ma lañ am ci ñoom, cofeel lañ am ci ñoom, ak jubluwaay bu mag lañ am ci ñoom, rawat na ñi jaar fi ñu war a jaar. Kon ñu ngi ndokkeel Serigne Cheikh Say Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njaboot Serigne Souhaïbou gépp, Cheikh Abdou Samad Mbacké, Serigne Hamsatou Mbacké, Cheikh Abdou Ahad Mbacké ak mboolem nag njaboot Serigne Souhaïbou gépp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ci jëmm jooju nga xam ni doyoon na sëkk addina bi xam ko, muy Serigne Souhaïbou Mbacké, muy jëmm joo xam ni bu fekkoon ni Sénégal jàng nañu ko, Sénégal xam nañu ko, Sénégal dund nañu ko, yoonu murit dund na ko, jafe-jafe du am. Ndax day fekk ñëpp tegu nañ ci yoon ba nekk ci li war a ne. Lii xew lépp mooy ñàkk tegu ci yoon, ñàkk nekk ci li war a nekk. Lii xew lépp mooy ñàkk tegu ci yoon ak ñàkk nekk fi ñu war a nekk. Waaye bu ñu tegu woon ci yoon, nekk fi ñu war a nekk, kon yii xew du xew. Jëmm jooju nag di Sëriñ Souhaïbou Mbacké, wa ilaa Madiyana aqaahum Souhaïban, allahu akbar, ndeysaan, wa ilaa Madiyana aqaahum Souhaïban, lu doy waar la. Gis nga boo xoolee dund gi mu dund, ñu di ko xam muy dund saayir, ñu mën koo gis nii nii mu ngi nii. Dundam gi lépp ibaada la, dundam gi lépp istixaama la, dundam gi lépp saana fan bi laa darar la. Koo xam ni kara bi nga ganee jamono fële ci albuqaatul mubaarak, muy njaareem, ci albuqaatul mubaarak foofu la ganee jamono 1917 la ganee jamono ca njaareem di jaga. Waaye la ca yéeme mooy Sëriñ Tuubaa ku mus a gane jamono ci kippaaram, nekkal doom, nekkal sët, nekkal kenn ci doomi seex yi, koo mën a doon, lay yitteem dëgg mooy teg la fa mu tegoon mag ñi.
Nga jaar fi mag ñi jaaroon ba doon la mag ñi doonoon. Waa lan moo tax ñun mënuñoo fexe ba jël suñu ay doom teg leen fi ñu suñuy baay jaarle, ñoom itam bu ñu màggee teg seeni doom fi leen seen baay jaarle? Nga xam ni tey bu ñu ko doon def noonu, li ñuy wax tawaasul lay doon. Tawaasul nga xam ni kenn ku ne day def mutawaatir, kenn ku ne day toftaloo ak moroom ja ba amul porox ndollu wala benn frontière boo xam ni lu yàq dafa mën a jaar. Mais dañu xool maam yi ñoo gën bàyyi, bàyyi yii fi nekk itam ñoo nar a gën seeni doom. Loolu lu ko waral yàqute ak jamono ak kenn ku ci nekk la sa maam defan ci yow, la sa maam defan ci yow defoo ko say doom. Seeni say doom it bu ñu màggee li nga def ci ñoom lu mu néew néew duñ ko def seeni doom. Yàqute dikk na. Seex Suwaybu bu nag Sëriñ Tuubaa da koo dalal la ba am alquraanu karim. Diir su gàtt da koo dara rek jox ko Sëriñ Hamsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu jël ko jox ko Sëriñ Alsaan Jaxate. Allahu akbar. Mu def ci ñoom, mu def ci moom alquraanul karim hissan wa tilaawa wa tajwidan. Moom mu mokkal ko njàng mu rafet, man koo tajwid. Kara bi mu bindee ab kaamilam, moom Sëriñ Suhaybu Mbàkke, bi mu bindee ab kaamilam, Seex Amsatu Jaxate dafa jël kaamil ba boole ko kaamil Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Seexul Xadim, kaamil Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Seexul Xadim, kaamil Seex Abdul Ahad Mbàkke moom Seexul Xadim. Jël kaamil yii dem jox ko Seex Muhammadul Mustafa. Waaye li ma yéem mooy da ko wax ni ko lii la ma seen waajur santan ci moom. Allahu akbar, ndeysaan. Gaa yaa ngoog de, ku nekk ci la neen yaare ci ñoom, waaye ñoom foofu lañ nekkoon. Di yëkka da ko ni lii la ma sa waajur wa santan ci ñoom, moom si Hamsatu Jaxate. Jox ko Seex Murusa seen kaamil yooyu ma la wax. Ci la leen sëñ Murusa jël yóbbu leen Tindoodi. Xam nga Tindoodi ci dëkk yi sanc ci dundu Seexul Xadim la, moom Ndindi ak Daaru Karim gii tey ak Daaru Moxti, yooyu yëpp soréew, ndax Daaru Moxti 1912 la, Ndindi 1913, Tindoodi 13, Karim it 13, Daaru Karim. Nga xam ni gis nga liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo doy waar, moo yéeme, moo tax kenn du say xelal Xadim, kenn du moom, kenn du Sëriñ Tuubaa. Du ay wax ju nit di wax nii, day lu mu jëf, day lu mu wane, loo xam nag defu ko ngir ay kiraama, da koo def pour ñu topp ko, roy ko. Moo tax benn waykat waxam na ni fatasabbahu minkum, ah, ndax ñoom kat na ngeen nuru nuru ak ñoom gaay yàlla yooyu, gaay yu baax yooyu, ndax su ngeen nuru nuruloo ak ñoom kat bu ngeen leen mënta jot tam di ngeen am texe. Ana lan moo tax ñu tënk suñuy tànk ñun? Ana lan moo tax ñu téye suñuy tànk, jatan suñuy tànk ba kenn ci ñun séqul ab jéego ngir jéem a jëm fa gaay a jëm? Xanaa tudd jaloorey maam rek ak jaloorey baay lan lay jariñ? Fi nu jaaran doo fexe ba jaar fa ak koo mën a doon laax nag noo sant. Da ngay xool fi mag ñi tegal seen tànk, teg fa sa tànk. Mais yi fi du kaala gu rëy, du mbaxana mu rëy, du ŋiiŋ. Jëf la jëf. I'malu la yàlla wax, i'malu, jëf leen la wax, fa sayara Allahu amalakum, su ngeen jëfee yàlla nga koy gis. I'malu ala Daawuda sukra, loolu la ñu yàlla digal. Mais yëf yi du toog fii rek di nit li jaroo yooyu maam yi rek ba kañ? Ñooñu ñëpp kenn ku ne li nga doon taxawal bi nga koy taxawal da nga maam gone nga ci saayir. Wax naa leen sëñ Saliou 1934, xam nga ko gane jamono 15, sanc ab dëkk 34. Ah, xoolal yi at 19 jàpp 20 at la sanc ngot. Wax naa ba tey borom Daaru Muxti bi ko sëñ bi dénk yoonu murit 30 at, borom Daaru Salaam gi bi ko Seexul Xadim di dénk gaawaan ak Daaru Salaam gi boole koog junni nit, 909 ak moom muy junni. Ah, boo mooy itam 20 at. Kon maanaam lii bu leen yaakaar mag ñi dañu fee nekkoon ba nekk ay mag doo ko jëf li ñu jëf, loolu lay bañ. Ci seenu tu tànk lan jëf. Li nga nekk bu fekkee taxawaloo dara ba am 40 at, yow lajj nga ba pare. Man maa la ko wax, képp koo xam ni dund nga ba am 40 at taxawaloo dara, lajj nga.
Lajj nga. Saa yi mënatoo réussir ci àddina. Mag ñi li ñu taxawal avant ñu koy taxawal seen 20 at ci lañ ko taxawal, 20 at, 21 at, 22 jëm 30 at. 30 at war naa fekk nga taxawal li ngay taxawal. Ñii fi mu toll koo fi gis am na 40 at, koo fi gis am na 50 at, te gone lay jàppe boppam ba tey, gone lay jàppe boppam ba tey, gone lay jàppe boppam ba tey ba kañ?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Waa.
Sa Tooma Mbaye Ndiaye, nga jéggal ma, maa ngi dagg wax bi. Waxtaanu suñu soñ bi moo ma laal, moo tax ma woote. Sëriñ Soñ bu. Allo.
Waaw, maa lay dégg.
Sëriñ Soñ bu maanaam day jëmm joo xamante ni suñ borom moo ko jagleel alxuraan, jaare ko ci Xaadimal Moustapha Mbacke. Waaw, te it nag Sëriñ Soñ bu Sëriñ Touba daana wax ne su ma juumul. Moom sëñ daa woo sëriñ Soñ bu woo sëriñ Modou Moustapha na leen na ngeen nasoo, ndax yow ak seen ñaari waajur yi ñoo bokk aw yoon. Muy soxna Marema Jaxate ak soxna Aminata Lo. Boo bàyyee xel ne Sëriñ Touba. Ci sëriñ Modou Moustapha toog na xalifa. Njabootu soxna Aminata Lo gi laa lay wax, sëñ Baara toogut xalifa. Sëriñ Abdou Ahad toog na xalifa. Sëriñ Soy bu toogut xalifa. Kon ñaari soxna yooyu sëñ Touba daana wax ne ñoom ñaar ñoo dañ leen a dendale sax, boo bàyyee xel ca armée yi. Ne leen seen cër aljana ëllëg ñooy noppendoo. Te it ñooy dend ëllëg, moo tax suñu borom ne jaay ne nañ leen commencé, nañ ko tàmbali tey fii ci àdduna. Ñoo noppendoo aljana. Moo tax daana wax ne ñoom ñaar, kenn ku ci nekk, kenn ki njabootam day toog xalifa, kenn ki njabootam du toog xalifa. Kon day benn ñoom ñaar. Te it kii defe naa soxna Aminata, soxna Awa Bousso moo ko moom moo nàmpal fee ci kàddu bi, maa ngi ciy jégalu.
Waaw.
Te soxna Xari Mbaar Sill moo ko nàmpal.
Soxna Xari Mbaar Sill Waaju sëñ ab sabat.
moom sëñ Sooy. Su ma juumul. Moo tax daanaka seen mbir yi day benn. Te sëriñ Sooy bu yàlla da ko jagleel Alxuraanu Karim. Daana wax.
Ndeysaan, mbokk mi lu am solo doon wax sëñ Sooy bi, xëy na dina duggaat. Gis nga mag ñi fàttaliku leen dafa baax, waaye man li ma dul nangu mooy fàttaliku yii gars yi di fàttaliku ay xuraafaat mbëkkante fii, du loolu du fàttaliku mag ñi. Mag ñi da nga leen fàttaliku fi ñu tegal seen tànk, te boobu ay tut tànk lan. Xoolal sëñ Sooy bu, gis nga 1945 bi Cheikh Mourou Sa di gane jamono, ma ngi ko fekk mbaam jigaan, daaraam ji di wax mbaam jigaan, ah foofu la ko fekk. Kara la noppee génn tukki génn, ah ba 1991 gi wàcc ab liggéey. Déggoo ma de, 45 laax la noppee génn Touba ba 1991 gi wàcc ab liggéey. Ngir lan? Ngir liggéeyal Seexul Xadim ci alxuraan, ngir liggéeyal yàlla ci alxuraan, ngir liggéeyal yow sa ci alxuraan. Maam mag ñi force ñu di leen waxtaane, di leen nettali ci seen coono yi ñu daj. Waaye gone tey yi juddu barki démb rek gis yëpp sotti, yëpp neex, clim yaa ngay dox, oto yaa ngay rafet, kër yaa ngay itaas, nekk ay air presse nangam, nga yaakaar ni yoon wi nii la. Déedéet, yoon wi xaw a dee moo ko fonde. Sëriñ Soy bi mu taxawal daar ko gën a sonn amut. Bi mu taxawal daara fii 45 bi mu ñibbisee toog nangootu la dem fenn di noppalu Seex Mudu Mustafa, lu ko gën a métti amut. Moo tax kenn ku dàq muñ Seex Soy bu Mbàkke gisuma ko, ku ko dàq muñ gisuma ko. Mu téye njaboot boppam gi di leen jàngal ba mujj njaboot Sëriñ Tuubaa gépp doy loo ko jox ko seeni doom. Néewaa na koo gis ci yoonu murit wii te jàngiwul daara Sëriñ Soy Mbàkke, wala bu fa jàngiwul ka ko jàngal fa la jànge. Waaw, ka ko bu fa jàngiwul ka ko jàngal fa la jànge. Loolu nag mag ñi man seenu liggéey ni ma neexee moom moo yéema, ndax sëñ Amsatu Jaxate loolu moo wax sëñ Moussa dafa damaa marqué. Maanaam xam nga sëñ Touba waxan na ko sëñ Amsatu, joxuma leen kët ñoom ñii muy sëñ Abdou Ahad ak sëñ Abdou Samad ak ñooñu di sëñ Abdou Ahad ak sëñ Saliou ak ba ci sëñ Soxay bu mii ngir lan, ngir comme ni olof baaxoo def rek jër doom joxoon di jaay. Déedéet, loolu taxul ma jox leen ko de. Waaw, taxul ma jël leen jox la ko. Daa am loo xam def naa ko ci yow te bëgg mu ne ci ñoom. Allahu akbar. Waaw, daa am na ci yow te bëgg mu ne ci ñoom, loolu rek laa tax ma jël leen jox la ko ngir nga jàngal leen. Waaye du rek ni olof baaxoo jël doom jox ko di jaay, man doxoo ma noonu, man Seexul Xadim. Il faut ñu xool mag ñi Nit ñi nu yare woon njaboot gi, ni ñu leen tegoon ci yoon. Sax sooy bu Mbàkke bu fekkee ni léppam sax tëju na ba mu des Xurratul Ayni bii nga xam ne naata junni doomu aadama ñoo ci jariñ tey. Waxuma la ay murit de, maam jullit yi, ñaata junni doomu aadama ñooy jariñ ci téere boobu ñoo Xurratul Ayni, te bindul Xurratul Ayni dong, bind na téere bu ne bu xeetul muridin, bu xeetul muridin. Am na téere boo xam ma ngi ko tuddee aadaabu tilaawatul Qur'an, am na beneen téere boo xam ma ngi ko tuddee al usulu fi tasawuf, muy usulu tasawuf. Nga xam ni sëñ bi amuñu woon jot, amuñu woon temps, seen lépp xam-xam lañ ko def, seen lépp sëñ Tuubaa lañ ko jox. Mais du yi xew léegi, du yi xew léegi. Luy gaa yi taxawal, lu gaa yi taxawal bari na ko bañ doo xam bu doon sañ ab dëkk sax day dem boobu fu jege courant ñu doog faa sanc dëkk. Am na yoo xam fu dëkk bu doon sanc dëkk sax day dem ci dëkk boo xam ne jige na courant, nga xam ne booy sanc bu ngoonee courant bi agsi. Loolu day tumuraanke, loolu tumuraanke, tumuraanke da ngay jéem ni mag ñi doon jéeme, wan sa bopp ni man Yàlla jaral na ma. Sëñ Soxay bu nee naa 45 ba 91 génn fi Touba, benn yoon la fi génne dem tiib ji siyaari sëñ Basiiru. Te sëñ Basiiru sax bi ñu ko nee sëñ Soxay boo dee seet tegu ko woon sëñ Soxay bu da ko ni ndax du ko di wax Saalihu, sëñ Saalihu Mbàkke mënu ko déedéet, sëñ ku di wax Soxay bu Mbàkke la, sëñ Soxay bu Mbàkke la. Karale ko sëñ Basiiru ni ko yow de dangaa war a toog ñu lay fekk si, ndax li la sëñ Tuubaa digaloon yaaru ca nekkoon muy alxuraanu karim. Est-ce que dégg nga ba? Kon loolu day wane ni Sëriñ Tuubaa lu lu war alxuraan bëgg ko soxlawu ko, alxuraan wan léppam. Bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi saahibil mawrusi. Ku ko ca nekkoon la sëñ Soxay bu Mbàkke. Maam yooyu dafa mat di jàngal gone yi ñu di ko xam. Li fi jékkiwul jekk neex, dafa metti woon. Metti googu mu metti woon nag, moom laa bëgg gone yi xam ni yoon wi muy gone yëpp nag, génnoo ma ci benn gone ak noo mën a sant, boo nekkee tu tànk ci wax ji nga bokk. Fii ñëwuñu fi ngir teral nit ci nangam ak nangam, lu dul dafa xaw a dee. Kenn génnu ci, kenn ku génn ci wax ji amul. Nañu roy mag ñi ci seeni jëf, nañ leen roy ci seeni jikko, nañ leen roy ci seen yërmaande. Fu doon sëñ Soxay bu da nga koy gis na waaye ku ko ëppoon yërmaande ci daa am. Ku am yërmaande ba am yërmaande ci mala yi, am yërmaande ba am yërmaande ci mala yi. Ñu mel nii dañ leen a war a waxtaane sëñ bi, waaye ñu waxtaane leen, teg leen fañ teg woon ci nu ñu bëgg woon Yàlla, ni ñu bëgg woon yonent bi, ni ñu nekkoon ci diina, ni ñu sàmmante woon. Wax na ni mus sa may nit ko am temps, da daan wax naa toog, toog defoo dara, jar na sax jóg di far ay xob wala ngay far ay bant, sànni ji ko wala nga tuuri ko, jar na ko, waaye bu nit du toog ci deful dara. Léegi gone yi tey temps lay am, te loolu mu gàcce la. Alu nga ne xamali di jëkka, nga ne man nga ne tey defuma dara, loolu gàcce la ci yow. Góor du ni tey defuma dara di jëkka, góor du ni tey defuma dara. Addina Yàlla dala fi andu pour noflaay. Laqad xalaqna insaana fii kabad. Waaw, fii kabad. Maam addina boo ci nekkee da ngay nangoo jël responsabilité, da ngay nangoo gàlloo coona, da ngay nangoo yanu lu diis, day nangoo métti ci yow. Da ngaa war a xam ni góor nga, da ngaa war a dëgëral sa bopp ci lépp, rey sa bopp, gàllal sa bopp ay jaamu Yàlla yu attanul. Addina boo ci nekkee gàllal sa bopp coono ci liggéeyal sa addina, waaye gàllal sa bopp coono ci jaamu Yàlla yu attanul sax yow mu leeral yow li nga gàlloo, ku la xam sax xam ne li attanoo ko, mais bëgg a dem, bëgg a àgg fa mag ña jaaral. Lii mooy wax ji. Mais mënuñu gaa suñ gaa yu baax yi nga xam ne sëñ bi lu ne daj nañ ko, lu ne daj nañ ko, lu ne daj nañ ko, ñu ñëw rek bëgg a jël yëf yi def ko ak nguur. Du noonu, yëf yi du nguur. Nëbbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an anaala ridan abada. Loolu Seexna Xaadim wax. Maa ngi leen di yee yéen ñëpp, yéen ñi ma yaakaar te wóolu ma, dafa may seen jëwriñ ci yoon wi. Na ngeen xam ne lii ma am man Seexul Xaadim, ma koy am, xaw na maa dee, daj naa lu mbuur dajul ci taal. Ñu bëgg a jëlee fi def ko ak nguur, bëgg a jëlee fi def ko ak noosukaay, bëgg a jël maam yi def leen ak dóorukaay. Am na ñoo xam sax fu doon sëriñ si leen def leen ab dóorukaay, sëriñ su mag si lañ jël def leen ab dóorukaay. Boo bëggee jàll nga naa diwoy sama maam, diwoy sama nangam, pour ñu may la passeport, pour ñu may la nangam, loolu du dara. Li la nga war a gëm mooy diwoy sama maam, li sëñ Fall waxan, fexe ba doon diw moo gën ku la laal niin, koo laal mu niin. Dama ko mës a dégg ndeysaan ci sëriñ Abdou Samad ma la dëkk ca Daaru Moxti, imaam yi Daaru Moxti, moo xam ne kara ba ko police ba laajee ni ko loo doon, mu ne ko chef religieux, mu ne ko waay waay, allahu akbar, gaa yaa ngoog. Salaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatulah, na ngeen def?
Ñooy sant Sëñ Tuubaa baax.
Yàlla na yow sa jàmm ak Seex Xaadim.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Arikatoka.
Xam naa ne yaa ngi waxtaane ku mat a waxtaane.
Mu jëmmi Cheikh Souhaïbou.
Ku baax sëñ Sadio.
Waaw.
Ah, bismillah. Ah.
Alxuraan ji ko suñu borom sédde woon, mu jaar ko ci loxoy Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li ko war. Moom la liggéeyal suñu borom it ba suñu borom jox ko ci loo xam ni néewaane ko mu ko jox. Waaye njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñoo bokk wenn melo, ñoo bokk fenn fu ñu jëm. Ku ci nekk nag la ko Sëñ Tuubaa dénk, da ci du fekk moroomam, ndax dañu dul diirante mbagg. Waaye li mu def ci Alxuraan, fadlu taxsiis la.
Ndeysaan, allahu akbar.
Fadlu taxsiis boobu nag, Sëñ Souhaïbou dafa nëbb boppam ba dem. Dafa nëbbulu boppam ba dem. Waaye nit bu nëbbee boppam te neexut a xam, da ngay seet ñi mu defar. Koo fi gis mu raw ci Tuubaa gii, wala Ndakaaru, wala fu mu mën doon ci réew mi, ci daara Sëñ Souhaïbou la jaar, ci loxoom la jaar, wala ku jaar ci loxoom jaar la ko. Boo seetee sëñ Moustapha Salih, ci borom xam-xam yi ëpp xam-xam ci dëkk bi ci la bokk, wala génne. Sëñ Seexum sëñ Saliou ak maandom ak jub ak ragal Yàlla fa la génne. Sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Abdou Xaadir mi jiite jumaa ji, fa la génne.
Allahu akbar.
Sëñ Moustapha Mbàkke, sëñ Abdou Xaadir mi jiite Masaalikul Jinaan, fa la génne.
Wallahi ndeysaan.
Maanaam sëñ Bas mi nga xam ne moo nekk porte-parole bi, yi ñu mujj ñëw ci la bokk.
Ndeysaan.
Waaye fa la bokk. Sëñ Cheikh sëñ Abdou Xaadir mi nekk xalifa fa la génne.
Fa la génn, allahu akbar.
Sëñ Modou Habib moom sëñ Abdoulaye borom dër fa la génne.
Ndeysaan, laa ilaha illallah.
Mboolem nit Yàlla yi nga xam ne ñoo raw ci Touba, ñu mën leen a wax seen xam-xam ak seen maanu, seen jub, kër sëñ Souhaïbou lañ génne. Ba ci doomi Seex yi, waa kër sëñ Massamba Diouf Sam, waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaye, sëñ Dame Diouf Belel, sëñ Lay Diouf, ak ñeneen ak ñeneen.
Aha aha.
Koo gis mu jub ci dëkk bii, ba ñuy wax ak njubam, ak maandoom, ak xam-xamam, kër sëñ Souhaïbou lañ ko defaree.
Allahu akbar.
Wala ko sëñ Souhaïbou defaree la ko. Ba ci Buso Buso yi, maam Bala Buso, sëñ Abdou Majid ak ñoom ñëpp fa lañ génne.
Fa lañ génn cey.
Kon ñooñu ngay seet, boo bëggee xam sëñ Souhaïbou foofu ngay xool.
Aha aha.
Boo demee ci téere bi maanu sëriñ Souhaïbou, téere bi bind na ko ba mu jeex, kenn gis ci turam.
Déedéet, déedéet.
Sëriñ Souhaïbou boo ko bind, kenn gis ko ci.
Déedéet, déedéet.
Genn kilifa diine gu mag ci yoonu lislaam rek moo ko def.
Ndeysaan.
Bu nit ñi maan woon, kenn du xam ko ko bind.
Kenn du xam, wallahi.
Loolu ci nëbb boppam la bokk.
Wallahi, wallahi.
Waaye dimbali na ñëpp. Ku raw ñëpp la yëpp. Ku amoon yërmande la. Ndax mas nañoo wax ni toog naa kilifa gu mag, benn xale romb ko yor am petax. Sëñ Souhaïbou seen ko daal ne ko kaay. Mu ne ko lii nga yor foo ko jëlee? Mu ne ko fee laa ko jëlee. Sëñ Souhaïbou jàpp ci loxoom, ànd ak moom ba fa mu ko jëlee.
Ndeysaan.
Mu ne ko yéegaatal nga delloo ko fa. Mu yor ko, mu delloo ko fa, mu xont petax ba noppi. Ba mu ñëwee toog ak kilifa gam toogaloon, mu ne ko sëñ Souhaïbou de, yow bari nga yërmande lii rek. Mu ne ko dama bëgg ku ma yërëm yomal xiyam.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo tax ma def ko.
Allahu akbar.
Kon yërmandeem dañ na àdduna.
Dañ na àdduna.
Ñi ko xamoon nag xam nañ ko. Ñi ko daan gis nag, daan toog moom, xam nañ yërmandeem. Waaye ñi ko daan dégg te mosuñu ko gis, dañoo def na ku weex la, ku amul yërmande la. Waaye mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi ma xam man sama bopp, kooku ci ëpp yërmande bariwul ci.
Allahu akbar.
Jëmm jooju noonu la ko Yàlla defe woon rek.
Ndeysaan.
Mu nëbb boppam ba xel da xëy dem.
Ndeysaan.
Waaye nag ay doomam ñi ngi yaa ngi leen di feeñal.
Ndax Yàlla.
Boo seetee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ku nekk xam na aw doxinam ci yoon wi.
Wallahi, wallahi.
Ku nekk dégg ay kàddoom. Ku nekk dégg li ko nit ñi waxal. Sëñ am sotu kenn waxaliwu ko.
Déedéet, déedéet.
Kenn waxaliwu ko.
Déedéet, déedéet.
Kon ci lii feeñ ci la bokk.
Wallahi, wallahi.
Boo demee sëñ Fallu ca Dakar, ci lii feeñ ci la bokk.
Waaw, wallahi, ndeysaan.
Boo gisee sëñ Cheikh Abdoulaye Souhaïbou ak maandoom, ak jubam, ak nëbbutoom, ak yërmandeem, kon da nga xam sëñ Souhaïbou mooy kan.
Wallahi. Wallahi, wallahi.
Sëñ Cheikh nag dafa daan wax ni, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké dafa daan wax ni, Dafa daan wax ni ku bëgg gis sëñ Souhaïbou, xam sëñ Souhaïbou dara, xool sëñ Abdoulaye Souhaïbou.
Sëñ Ahmadou Mbacké, aha. Allahu akbar.
Man nag sëñ Abdoulaye mag laa, man lépp sëñ Abdoulaye samay loxo la nekk.
La ilaha illallah.
Sëriñ Souhaïbou noonu la ko Yàlla defoon.
Cey Yàlla.
Xam naa ne ku ko ëpp yërmande, gën koo mën a dimbali doomu adama, taxaw doomu adama, Néew mu amul waaye bëriwul.
Ndeysaan, allahu akbar.
Bañ na ko ba dafa amoon pharmacien ci biir këram. Ku feebar mu faj la ci. Ku feebar buñ la bindalee ordonnance boo diggee mu jox la ko.
Wallahi, wallahi.
Bu fa nekkul mu jox la xaalis nga dem jëndi ko. Ci ñi nga xam ñoo ko yaakaar ak ñi ko yaakaarul.
Tey.
Moom jëmmi doomu adama rek.
Allahu akbar.
Bu la masaana fekk it nga toog defoo dara, mu ne xanaa jàngoo alam yettu ko sudan.
Allahu akbar. Waaw.
Alam yettu ko sudan, doomu adama Yàlla du ko bàyyi ci neen.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Demal nga defi nangam. Kon kooku ku daan dimbali doomu adama yi la.
Wallahi ndeysaan.
Ku maandu woon la.
Allahu akbar.
Ku juboon la. Ku defar doomu adama dong nga ko ñor nag, dara mus ko ñor lu defar doomu adama. Ndax defar doomu adama ba ku ko gis xam ne ku defarul la, ku ko gis xam ne ku jub la. Loolu la ko Yàlla seddi woon.
Wallahi ndeysaan.
Teel a nekk nag ba nim xëy jee wuy ji borom tabaraka wa taala.
Allahu akbar.
Yal na ko suñu borom fayal, fayal nu mboolem njabootu Seexul Xadim, te taas na ci barkeem, jéggal nu ci darajaam, ci daraja Seydi Wujur sallallahu alayhi wa sallam, barkeem Seexul Xadim Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
Amin, amin. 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 Amin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko jaajëfal baax a baax a baax a baax moom Serigne Moustapha Diop jannatu. Ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom it ak yàgg ak wér ci xam-xam bu rafet bi, waaye itam ci taalibe gi, ci bëgg lu baax ak bëgg diine ji ak bëgg réew mi. Di taalibe sëñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëñ Sohaybu. Ñu ngi lay siyaar baax sëñ Soh ci kàddu yu am solo yi, ndax lu ñu wax sëñ Sohaybu yow mi ko dund, ndax bokk nga ci ñi ko dund, kon loolu lu ko gën a rëy amut. Dañuy wax maa fekke moom bu xisee ñëw rek. Salaamaaleykum. Dafa mel ni mbokk moomu génn na. 88 628 19 05, 88 628 81 08 incha allah. Moom du koo dund moom sëñ Moussa Diop, waaw, moo ñeneen i kilifa yu ne ci dëkk bi yoo xam ne ñoo dund loolu. Ki dund nag yaakaar naa ni bokkut ak ki li ñuy wax maa fekk ba xisee ñëw rek jeex na, mooy li gën a wér, te ñoom dañoo fekke. Waaye gis nga ba ci yërmandeem googu muy wax, man dégg naa àgg na ci sax pitax moo xam ni wax nañ da doon nen, ñu war a tabax, gis ko mu toll ci yaakaar naa bóof, mu bañ ñu naawatal ko wala ñu dàq ko mu ne taxaw ñu arrêté tabax ba pour mu nen ba bóof. Xoolal jooju yërmande daa bokk ak yow mi nga xam ne foo gisoo melentaan rëdd, foo gisoo melentaan rëdd, am na ñoo xam fu toll aw melentaan du leen romb. Likk boo bëggee ku la yërëm force nga yërëme, force nga yërëme, force nga yërëme. Même ba ci picc yi am na foo xam dañ leen wutaloon foo xam dañ fay naane naan spécial, ñu di leen sottal ndox foofa, di leen defal dugub. Dégg naa ci genn kilifa goo xam ne ci ñi nekkoon ci daara ji la bokk, wax na lu mel noonu ci jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu siyaar baax.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ku baax kooku?
Mahamadan Sakho.
Waaw sëñ Mahmoud, ñu siyaar.
Ñu ngi siyaar ci weeru tedd bi bu baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu.
Ñaan ñu yàgg koo teewee te ñaan ci jàmm suñu borom nangu ko.
Amiin ba Sëñ Tuubaa. Amiin ba Sëñ Tuubaa.
Ñoo ngi jégalu bu baax de, maanaam waxukaay gi gars yi dañu ko abonn fan yee weesu.
Ah ndeysaan, ay waa ji Njóobeen yi. Kon ko
Yàlla dama ñëw ci émission bi di ñëw ci émission bi wàcc rek làmb daju ma dara, ñu woo ko mu jóg woo ko mu ne ko maa ngi koy indi ba sànq.
Njóobeen yaa xam naa.
Waaw, mu ngi xam naa doy na waar, ah doy na waar de.
Waaye Sadio bee tax mën mu leen wax dara ñoom Njóobeen, waaye day waar.
Waaw, numéro yëpp la perte, Yàlla xam na ko, waaye nag amaan naa beneen.
Ak sëñ Ibrahima Diop man damaa bari ay gaay Njóobeen. Ndeysaan ah.
Sëñ Modou ñu lay ziar, sëñ ñu lay ziar bu baax Oustaz Mbaye Ndiaye.
Yàlla na Yàlla nangu te boole ñu ko.
Sëñ bi day yërmande jooju moom dégg naa moom foo ko takk weesu na ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dinaa boo sax dana ay gore ay baat ñi ko même mag ñi yow ci moom sax koo jox tàmm nañu baat boobu.
Wallaay wallaay.
Ay gore ay gore, yërëm nit loolu ndeysaan rek. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yokki leeram, Yàlla yokki leeram barke Sëñ Tuubaa taas ci barkeem.
Amin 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 amin.
Man de Yàlla dimbali leen ma sëñ Oustaz Mbaye. Am naa ci loo xam ne mbirum suñu borom la, maanaam dafa am keroog xam nga lay lu xasal wàcc liggéey.
Aha.
Dafa am sama xa wala wu jóge woon Kaolack ñëw soxla Ablaye Seck jàngkat.
Ablaye Seck, ah sëñ Ablaye Seck ah.
Waaw, ñu ne ko mi ngi kër sëñ Souhaïbou. Ñu reere sama kër ba noppi jaar ko sama siyaare fa, ànd dem fa fekk mu Ablaye taxaw nii di jàng rajo mu yéeme sax foofu ci foofu Yàlla si noonu. Biñ noppee mu toog waxtaan ak moom ne ko nag jàng yi Kaolack yi laa lay fàttali, mu ne ko sëñ bi def maa woon di ma jàngaloo lim xasida, ndeke lim bi Cheikh Oustaz Mbaye keroog la mat. Maanaam njàng moom njàngaloo Ablaye Seck guddi lay taxas googu ci la mat, ci àjjuma ja ci la nelaw ba ca guddi la ko nit ñi la ko yëg.
La ilaha illallah.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa, nga xam ne koor gi dafa woo Ablaye Seck jox ko ab néeg, Ablaye moo ñu joxoñ ne ñu néeg bee fa lay fanaan. Nga xam ne moom buñ saa yuñ naafila rek Day taxaw di jàng njàngum yéeme moo xam bi ñu ko laajee mun sëñ bi doon na yëngu léegi mi ngi ci biir, wallahi la ma xëy àjjuma ñu ne maanaam àjjuma ba ci guddi yëf yi xibaar bi doog a siiw ñu ne sëñ bi nelaw na, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar. Ndeysaan ndeysaan, te Yàlla, allahu akbar,
Nga xam ne lim boobu keroog la taxaw ci la mat.
ca la dakk, te Yàlla gaa yaa ngoog.
Waaw, muy ko du xam daal Yàlla na suñu borom taas ñu ci barkeel rek, barke Sëriñ Tuubaa.
Amin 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 amin, jërëjëf.
Bu saxee ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, waaye Njaay jërëjëf.
Ay waay, gëj na noo déggante lool de. Ah, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax moom Serigne Mahmoudan Sakho moomu, gëj nañ ko dégg moom itam, waaye ndeysaan nekk fii ci kër gi di ko am solo, di ko bëgg lu baax, di ko bëgg mag ñi teg ci. Mag ñi moom képp ku bëgg lu baax da nga lay bëgg, waaye bëgg gu ànd ak roy moo am solo, bëgg gu ànd ak roy, waaye bëgg yii gone yi bëgg tey man waxuma ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar baax.
Sall Mbaye.
Ku baax kooku?
Naa def koo baax.
Ah
Sa turandoo la.
ah, kële
Neex a xam.
siyaar baax ni xam.
Baa jàmm.
Sëñ Bay ñu ngi ñu ngi sant sëñ Tuubaa kay.
Ana waa kër gi. Namb naa la lool.
Wallaay maa raw.
Baa jàmm rek.
Sant Seexul Xadim.
Baal leen nu ci koor gi.
Te baal nañ baal nu.
Yàlla boole jéggal waaye.
Amin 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 ba Sëriñ Tuubaa.
Yàlla defal nu jàmm. Defal ko bépp jullit.
Amin amin amin
Képp ku woor rek Yàlla na la Yàlla nangul sa koor waaye.
amin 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 amin
Ku ko wóorut it Yàlla na la Yàlla nangul sa lépp rek.
amin amin amin
Yàlla mi nga xam ne moo yor yëpp, xam yëpp, def yëpp. Nga xam ne kenn mënul dara.
amin.
Lépp Yàlla suñu borom Yàlla boole jéggal ñëpp rek.
Wallaay ndeysaan, amin amin.
Te bañ a topp kenn ndax bu toppee nit ñi rek ak doomu aadama yi rek làmbaay ñaaw.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Kon bu mu topp kenn rek nga xam ne rek ñun ay jaamam lan.
wallaay ndeysaan, waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te ci moom lañ jóge, ci moom la ñuy delluwaat. Kon nag mu boole yërëm ñun ñëpp rek.
Amin
Ah, te xam ne jaam bi matut. Waaw, te Yàlla yàggal leen fi yéen itam. Ndax bu ngeen fi nekkutoon rek yii yëpp duñ ko xam.
amin, teñ bokk ko. Wallaay ndeysaan.
Kon nag Yàlla mi maye jàmm rek, Yàlla leen fi Yàlla gën a yàggal rek.
Amin sëñ Bay, amin
Gën leen a may wér bu baax. Ngeen gën di mën di ñëw di wax rek.
amin, teñ bokk ko.
Bu ko defee ñu koy dégg rek tey mën di ko jëfee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Gana Messere nag daana wax naan du bul xool ci Gana Messere, déglul ci li muy wax.
Aha aha,
Waaw, kon nag li ngeen di wax nañ koy déglu bu baax.
ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Képp ku ko mën a jàpp rek di ko doxee di ko jëfee, léppay baax ci yow.
Alhamdulilah kon, alhamdulilah, ndax Yàlla.
Ñun moom war a ci moo wax dara.
Aha aha,
Ndax ñun mag ñu baax ñu defaral nañ ñu lépp.
wallahi wallahi
Defal nañ ñu lépp. Dana war a sant Yàlla rek guddeeg bëccëg fu mën a ne.
wallahi wallahi.
Waaw, ñun ñoo fi nekk rek wëlbatiku di xeebante, di waxante yu ñaaw te di ko defante.
Aha, wallahi wallahi.
Waaw, te loolu maanaam loolu mag ñi bàyyi wuñ ko fi.
Déedéet déedéet.
Ndax ñoom dañoo bëggante woon, jàppante woon. Boole seen lépp mu benn, xam ne Sénégal gii rek la ñu am.
Wallahi wallahi.
Waaw, te xam ne lépp lu fi nekk dafay jeex. Ndax dara saxul.
Wallahi ndeysaan.
Kon jàppante, bëggante, soppante, wóoluwante rek moo fi am.
Wallahi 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 ndeysaan.
Tey dimbalante.
Wallahi.
Képp koo xam ne yéene nga sa bopp jàmm, nga yéene ko sa moroom. Loolu rek lan fi am.
Alhamdulilah.
Ndax àdduna yàggul dara.
Déedéet déedéet déedéet.
Ndax lépp ay jeex.
Wallahi ndeysaan.
Kon nag li mu war buñ ko defee rek, xool ci mag ñu baax ñu fan tegoon seen tànk, bu mu ko fa tegee rek, yaakaar naa jàmm rek la ñuy am.
Alhamdulilah.
Waaye bu ñuy siisante ak a soxorante ak maanaam ak di kiñaanante ak di defante yu ñaaw rek, Yàlla dafay mer.
Allahu akbar.
Yàlla nag suñu borom am na ñu defar ba pare.
Wallahi wallahi.
Kenn mënu leen a ñaawal, kenn mënu leen a yàqal dara.
Déedéet déedéet déedéet
Kon nag li war moom buñ ko defee rek, yaakaar naa léppay baax.
déedéet. Wallahi ndeysaan.
Yal na Yàlla gën a def jàmm. Te Yàlla gën a def ñu tàppe xol yi rek.
Amin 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 amin.
Te yeneen te jàmm rek, te xam ne mag ñi defar nañ lépp ba pare.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Waaw, jërë ngeen jëf rek.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla gën a def jàmm.
Amin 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 amin.
Jërëjëf, ne ko ñu ngi waaye.
Jërëjëf ñing sëñ Bay, sëñ Bay ñing.
Jërëjëf.
Ña ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax moom sëñ Bay ñing moomu nekk fële ca Touba Saxaw ga. Ña ngi koy jaajëfal baax, di ko bëgg émission bi ndeysaan, neex a xam, yàgg naa woote ci émission yi mel nii. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla sàmm. Borom xel mu rafet la, ku bëgg lu baax la sëñ Bay ñing. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax a baax. Gis nga yow di jëkka maam yërmandeem àgg na ci, am na kenn ku nekk ci daara ci mag ñi, dégg naa ko mu wax ni benn bis mu doon la randaloo, yaakaar na bu dul ngar di am sàq. Nee na bi ñu ko gasee ba pare ñu xëy xorondoo bi dugg ca biir. Xam nga loola nga xam ni mënatuñoo xàmmee pax mi ak xorondoo bi bari. Mu jaral mu yërmaande ju bari tax suñ sooy wu ni leen léegi nan bàyyi diirum 2 fan ba 3 fan xorondom yi génn ñu doog a sul pax yi wala yooyu. Maam nit ki il faut nga jéem a am yërmande, xoola jooju yërmande ju bari. Bu la yow fu dul sab liggéey rek ngay xool li lay jariñ rek, ay bakkan ngay lor. Moom daa bàyyi pax ma noonu ba ñu génn ñoom ba dem, mu doog leen a wax ñi leen jëfandikoo leen li ma leen sant ci dugub ji. Man loolu mooy mag ñi boo leen di roy da ngay xool fi ñu tegal seen tànk, mais mënoo di roy mag ñi. Bu law sangleñ laalee nga kutt mu dee, bu law melentaan mattee nga ni man kenn du ma gënal saa bopp rey. Loolu baaxut.
Melentaan dangaram agul fenn. Diir bu néew boo ko muñee mu jeex. Nit ku du soxor. Am ñoo xam bu leen melentaan romb bu leen mëttul sax ñu rey ko. Te nag yoon sala sama xam ne ni day fii kulli kabat ajër, maam lépp lu am res, lépp lu am aw res rek boo ci jëfandikoo Yàlla lu baax, Yàlla dina ca fay. Xissa bi borom muus bi kenn ku ne dégg na ko, xissa borom xaj bi kenn ku ne dégg na ko. Ndaw si nga xam ni muus la yoroon ci këram, lu bon lu ne mu def ko, di ko yeew, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, sunu borom buggal ko ci muus moom rek mu doo xor ñooñal. Ak waa yi nga xam ne mus ta def lu baax, xamuñu lu baax lu mus ta def, waaye benn suur muy naan dem ci benn mar ba mar bi sonal ko, mu dem ci benn teen tak aw dàllam di ci jukki pour naan, ab xaj képp fa ko di yëlkat, di yëlkat, mooy li xaj ji def, mu xam ne daa mar, li ko jàpp ko jàpp, mu jël maraakiso naana ba pare jox ko mu naan, sunu borom tabal ko àjjana ca loolu. Maam yooyu dafa am solo te mat a bàyyi xel. Mais koo xam ne yow lu la amul njariñ nga këdd mu dee, rey dara te amoo ko benn njariñ, maa amoo yërmande ci dara. Maam mala il faut nga am ci moom yërmande. Ku am yërmande ci mala nag yaakaar naa ni doomu aadama taxul di wax. Kon yërmande Sëñ Souhaïbou Mbacké ku ko xamul rek moo yaakaar dafa caractère ba dafa naan, waaye ku ko ëppoon yërmande ci àddina amul moom Sëñ Souhaïbou. Nitu yërmande pire ngi noonu, nitu yërmande pire mooy Sëñ Souhaïbou Mbacké. Ba pare itam dafa am lu nekkan ci moom loo xam yombut a xam. Di nga futoon nii li ma la wax na nga ko gëstu baax a baax. Kenn ku ni Sëñ Souhaïbou boole jàngal ah ngay lambar lambar fu ne doo gis, man maa la ko wax. Ku ni kii Sëñ Souhaïbou ci daaraam di génn nga gis ko muy koo xam ne fu ne lay lambar lambari doo ko gis. Maam programme la yore. Waaw, la bàyyi la min Jóob waxat Seex Abdou Khadre ndeysaan. Waaw, ni programme la yore woon. Gaa yi Yàlla yaa ko programme la ni yore. Maam fu toll ni nit ku jàng ci Abdou Khadre ci sëñ Souhaïbou bu génnee da ngay gis ni programme la yore. Doo gis ci gaa yi nga xam ne lu xew mu dem lambar fee, lu dina am benn kii boo xam ne ci moom la ko Sëñ Souhaïbou def te du bokk ak keneen ku jaaru ci moom. Loolu fa du tax si la. Maam ngëneel la loo xam ne Yàlla da ko def ci moom ba pare mu tàggat ci ay nitam ñi mu yar jàngal leen. Te itam li ma gën a teewoon a neex ci moom, bu Musaa xis ba nekk ci njàngale mi amul genn kilifa gu mën a doon guy ñëw tax mu daggale mu nekk. Loolu itam nit ki war naa jël boobu kii. Li nga gaa yi boo leen moytuwul doo dem de di jëkka. Bu dee ku la woo nga recevoir mu ñëw sa kër, ku nangam nga naa doo dem, doo àgg. Il faut nga wut yor programme. Nit te yor programme. Waaw, nit te yor programme. Fu mu toll nii ak ku ko mën a soxla, moo tax ñi ko daa soxla daa wax naa ku ma soxla day jërul ngay boole sa yitte ji nga ma soxlaa, jërul nga koy boole jeneen yitte. Ndax du gaaw, mën naa bañ a gaaw. Li tax mën naa bañ a gaaw mooy boo ko fekkee muy jàng mënu tax mu arrêté njàng ma. Il faut mu jàngale ba pare def li mu war a pare doog laa recevoir. Te mbooleem nag nit diine yi nekk ci Sénégal ñëpp fa daan ñëw, ñëpp fa daan ñëw. Ah, sëñ Hadi Touré bu Fass Touré, wala sëñ kii sëñ Maodo Touré ak sëñ bële ca Louga, sëñ Abbas Sall dafa daan ñëw, ak yeneen i kilifa yoo xam ne ba kilifa yi réew mi ñëpp a ko daan seet si. Te itam li ci gën a neex mooy ku ko mos a seet si boo ñëwee, ndax nit ñoo ñitti xam-xam lañ, boo ñëwee day boole ñoo xam ni jàng nañ ba xam li ñu war a xam, ñu berndeel la ci xam-xam. Allahu akbar. Gaa yaa ngoog, gaa yaa ngoog, yii xew tey xewutoon sëñ bi. Xam nga kenn ku ne daa am loo koy berndeel. Am na ku lay seeti koo xam ne li nga koy berndeel la mooy fexeel ba wutal ko boisson bu doy, wutal ko ay fruits nangam ak nangam, naa xol ba seet na bu demee diye kaa mën a berndeel nit. Waaye am na koo xam ne loo ko mën a berndeel te bu kii la ci xam-xam rek xol ba du sedd, ndax xam-xam la bëgg. Sëñ Souhaïbou nag tàggatam na ñi nekkoon ci ronam, tàggat leen tàggat goo xam ne def ci ñoom lu ma sëkk loo xam ne ku mus a jóg ci kilifa yu mag yi ne ci réew mi ñëw seet si ko, dee la booleeg ñooñu ñu dalal la, berndeel la berndeelu saayir gii ñu xam ba pare berndeel la berndeelu baatin ci xam-xam, ba yow sax daanaka li ñii di def ci yow ci wàllu xam-xam, li nga ciy waxtaan ak ñoom ak liñ lay yulli ak xekam yi génn ci ñoom dina tax sax da nga naa moo jógoon ñibbi sax te gisuma Sëñ Souhaïbou sax dina baax na. Ndax ñi mu yar ba tàggat leen donc li ñu xam ak li ñu mel ak adab bi nekk ci ñoom ak tarbiyat bi nekk ci muy tarbiyat ruux ya laa wax nag bi nekk ci ñoom, nga xam ne sëñ bi kenn ku ci nekk ku ñu defar nga ba nga mat sëkk mën a defare ko nga defar mën a defare. Loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon. Boo gisee société bi yàqu nii tey, gone yi di saaga fii ci internet bi, ñii saaga fii, ñii saaga mag ñi, ñii saaga nangam, réew am xamadi am nang dara, ñàkk a defaru, ñàkk a dem ak tarbiya ak ruuxiya, loolu dong la. Mais bu ñu defoon ak tarbiyat ruuxiya ni ko mag ñi doon defee, loolu sëñ bi kon yu bon yi ak yu ñaaw yi du am. I kay may dégg Sëñ Tuubaa bu noonu la kii ba pare suñu borom dafa la ko amam ak Xàmmee ak ràññee goo xam itam day am loo xam ne moom day am loo xam nag Yàlla moo koy jagleel nit. Wax nañ ab tànk dong bu Musaa jaar day xam kii tànk kan la. Waaw, kii tànk kan la. Maam daara ji li muy bari bari ay nit teewul bu di ñëkk a jaaree fii day xam ne kii tànk Moori Kamoori la. Bu Oustaz Mbaye jaaree day xam lii tànk Oustaz Mbaye jaaree, bu kee jaaree fii day xam lii tànk diwa. Maam yooyu il faut nga yar ci nit ñi, tàggat leen ci ba ñu nekk ay nit ñoo xam ni tey fu ñu dem ci àdduna ñu mën leen a xàmmee, ñu mën leen a ràññee. Suñ sooy bàkk noonu la meloon. Ñi mu yar ak ñi mu jàngal ak ñi mu tarbiya tasfiya leen, kenn koo ci gis nga xam ni kii kat sëñ bi mat na sëkk la mu doon. Rawat na njabootu boppam gi nga xam nag moo leen tarbiya, teg leen ci yoon woo xam ni ku leen gis itam xam ni ñii ñun yar na, ñii ni ci diine la. Sëñ Ahmadou Mbacke mii nga xam ne moom la suñ Sadio wax léegi, nga xam ne man yaakaar naa ni bokk na ci ñi ma njëkk a xam ci njaboot sëriñ Souhaïbou, muy xalif sëñ Souhaïbou, nga xam ni yaakaar naa ni bu fekkee ci li ma bàyyi xel, li ma ko nuyu ma ko kenn ci doomi sëñ Souhaïbou, yaakaar naa ni moom sëñ Cheikh Say moom, waaw. Ndax ba may tut tànk yaakaar naa ne la Yàlla dogaloon ma di ko siyaar. Ba bi may jàng ngaay am ngan gum fa daa def goo xam chaque année mu ñëw fa, moom itam fa tabaarakallah ci laa ko xame woon muy lu xaw a yàgg. Te booba léegi am yu ne ci moom yoo xam ni fa tabaarakallah nitu baatin dëgg la, koo xam ni fa tabaarakallah daal Yàlla ko Yàlla yàggal mu gudd fan lool te ànd ak wér. Gis nga daal li mën a xew te mën a xew mooy defaru mag ña moo war a del si. Lawan nag ma ngi fi, waaye ña ko woon rek ñoom leen gisatul. Allahu akbar. Lawan nag fi de, waaye ña ko woon moom leen gisatul. Nañu delluwaat jànguwaayu mag ñi. Waaye li koy waral mooy du buñ jël àddina teg ci kaw. Buñ jëlee àddina teg ci kaw rek li mag ñi tabaxoon day daanu. Man maa la ko wax. Buñ jëlee àddina teg ci kaw rek li mag ñi tabaxoon day daanu. Ndeysaan damaa dégg ndeysaan sëñ Sidi Mbàkke mu si Abdou Khadre mu ni kara ba mu leen jàngalee ba ñu war a yiweeku, sëñ Sidi mu si Abdou Khadre laa wax de, bi ñu waree yiweeku ne bi mu leen di ñaanal da leen wax ni day li ab lépp solo, allahu akbar, lépp solo mooy na ngeen góorgóorlu te nekk ci li nga war a nekk rek, la seen maam ja nekkoon ak seeni waajur. Daal leen ni lépp solo du tabax ay tabax ak i oto, du ay tabax ak i oto ak alal. Lépp solo mooy nit nekk ca Ndakaaru wala nit nekk ca Casamance. Billahi baat boobu la sëñ Sidi jëfandikoo sax. Waaw, nee na am yitte ju dal ci kawam ju urgent, yitte ju garaw ju yéeme yoo xam ni jaaxle na. Nee na xelam ni yar na ci yow, mu xam ne bu ñëwee ci yow boo ko ñaanee suñu borom faj loola. Mu ne loolu ëpp saas fuuf, loolu ëpp doole fuuf. Sëñ Soxay bu dama wax li sëñ Sidi gaa yi ngoog, man ñi yaa bëgg sëñ bi di yekka ñii ñooy gaa yi. Di nga nag képp ku la wax ku nekkul fii nekkoo ci dara. Yëf yi du ay oto, du ay 4x4, du ay nangam, maanaam loolu la. Maanaam fexe ba nekk ci li mag ñi nekkoon, ba nit ku nekk fa sori ci àdduna bi fu mën a doon, bu ko jaaxle dabee xelam tiit jaxasoo, xelam du dem ci kenn ku dul yow. Sëñ bi lu gën a faj li daa am ngir lan? Ngir ragal Yàlla gi nekk ci yow. Ngir lan? Ngir taxoo nga taxoo sa borom. Ngir lan? Ngir wéetal ngay wéetal sa borom. Ngir lan? Ngir yittewoo gi ngay yittewoo Yàlla, boole woo dara ak Yàlla. Te loolu nag amul sant, amul ku sant nii, amul ku mel nii, amul mag, amul ndaw, amul nangam. Ku def sa hitte ca itte laa wax, ci fa mag ña tegal seen tànk, Yàlla la lay jox la mu joxoon mag ña. Loolu ñëpp ci am. Il faut ñu jéem a jël suñu tànk ak suñu yitte teg ko fi mag ñi tegal seen tànk. Bu ko defee day am al himmatul ulya jooju mag ñi aman, itte ju kawe jooju mag ñi aman. Bu ko defee def suñu borom day def suñu faju aajo saahir ak baatin. Kenn du la yaakaar sa yaakaar di tas. Foofu la mag ñi nekkoon de. Kenn du la yaakaar sa yaakaar di tas. Ba ci fu toll nii ñi mu yar sax bari waa na ñoo xam fu ab génn sax taamatuñ ko. Ñu sëñ Soxay bu yar génn lu bari nii rek ci àdduna bi, ay bitim réew ñooñu taamatuñ ko. Damaa dégg sëñ Modou Lo nga bu ndeysaan mu wax ni nee benn yoon laa fi génn dem France, ne ma ñëwee ne mu man ba bokk ci ñi ne man ko man damaa génnoon ba bay soog a ñëw nii sax doon ko indi ab sërite nii, ne waaye man ko ñaanal ma daal boo amat sax soxla si dem France. Sëñ Modou Lo nga dégg naa mu ni boobaag léegi 40 at ak nangam, boobaag léegi sama xel sax nekku ci génnaat. Te moo na lim soxla suñu borom a ngi koy fajal. Maam nit ki na fexe ba tegu ci yoon fi ma ngi tegoon rek, fi ma ngi tegoon, li nga soxla Yàlla moo la koy andil. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñu ubbee tey émission bi Serigne Souhaïbou Mbacké ci màggalam gi jàll barki démb di juróomi fan ci weeru koor. Foofu lañ ubbee émission bi incha allah rabbi. Xam naa ni bu ko defee rek ñu ku bëgg a woote nga jaar foofu ci 88 628 19 05. Mag ñi daal, mag ñi daal, mag ñi daal, mag ñi daal sëñ bi xam naa ni man neex nañ ma neex goo xam ni bu fekkee ni fexe nañ ba ndaw ñi Ñu jàngal leen mag ñi jàngal gu wér cëng, ni nu itte woon alxuraan, ni nu itte woon Yàlla, ni nu itte woon yonent bi, waaye ni nu itte woon Sëñ Tuubaa, waaye ni nu itte woon diine, ni nu itte woon def lu baax, ni nu itte woon yërmande. Maam yooyu ñu jàngal ko ndaw ñi, xam ni mag ñi jékkuun jekk rek lii lépp di sotti. Dafa am fu ñu nekkoon, Yàlla dimbali leen ñuy def li ñu war a def ba Yàlla yenkew leen, jox leen loo xam ne jox ko kenn. Loo nag kenn waru koo jombale ba am. Dégg nga, kenn waru koo jombale ba am. Ummati kal matar laa yadra awwaluha xayru aw aaxiruha. Yoon saa sama ko nee sama xeetu ña ngi mel ni ak taw, kenn xamul lu njëkk lee gën wala lu mujj lee gën. Kon yow mi mujjee ñëw nii, bul njort, bul jombale sa bopp ni la mu ngi amoon doo ko am. Déedéet, mukk ca bu ko jombale sa bopp de. Yonent bi nee na sama xeetu ma ngi mel ni taw. Ab taw xam nga njëlbeen gi, Sëñ Tuubaa leeral na ko sax ci Masaalik. Njëlbeen gi xam nga ab taw, njëlbeen gi day kii day mën naa ñëw rek daal di commencé di wisisal ay toq yu ndaw ndaw, xam nga loola ah loolu mooy ak tallu. Waaye mënoo dem ba ca biir rek mu soppi al wablu, muy waame wu bari ndox ah. Kon est-ce que kon moo tax mu ni Sëñ Tuubaa noonu la ko leeral, mu ni kon bul yaakaar ne rek yow ngëneel daa yem ci gaa yi fi jaaral rek nag mënatoo koo am. Déedéet, nee bul jàpp lool de. Léeg-léeg ab taw njëkke ay wisisal yu ndaw mujj a nekk waame, léeg-léeg ab taw njëkkee waame mujj a nekk wisal. Kon lu mën a xew mooy tegal sa tànk fa ko mag ña tegoon, bu ko defee itam nga fexe ba fa mag ña jaaroon nga jaar fa. Boo leen dëbiwul itam Yàlla dee defal teraanga, dee defal xiiwal goo xam ne incha allah lépp lu mag ña nekkoon den mag ñi ci am den la war seen bopp ci yu baree bari bari yoo xam ni am na yoo xam ne su ko wax sax, waaye day leer ba ko xam sax wala nga am basira di nga xam ne kii fi mag ñi jaaroon la jaar. Di nga yooyu dafa am solo tamit koo jàngal ndaw ñi, ñu bañ a concentré rek ci àdduna bi, concentré rek ci àdduna, yaakaar ne lépp moom àdduna la, lépp ci misaal lépp rek mooy am alal, am ay millions, dem ndek rokwaak, dem Espagne, dem nangam, dugg ci gaal yi, loolu rek sëñ bi man damaa war a tekki tey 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 tey. Déedéet, mbir mi du noonu. Bari waa na koy gis ni ko ñee bu la waxoon fi mu jaar awaa muy am li mu am xaw naa dee. Wax naa génn kilifa kara, ma ne ko léeg-léeg ci misaal nit ñi diw dey moom li mu am ci tur Yàlla nangam, ma ne ko te fekk kooka ba mu dalee dank dank ci tur Yàlla, ba mu dalee rey bu am ci tur Yàlla, ba mu dalee lu ne mu di ko daj ci tur Yàlla, ba Yàlla ubbil ko lu ne. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Oustaz.
Waa.
Waaw, maa ngi jégaluwaat rek. Gis nga Yàlla xam na ne lii nga wax nii. Man de maa ngi koy wax, waaye fi mu toll nii billaahi àdduna man soxlu ma man.
Wallaay.
Man àdduna man damaa daan toog ci mag ñu baax ñi. Daan dem ci ñoom di gis li ñuy def ak ni ñu nekkee. Depuis boobaak nag ni fii nag man wallaahi foofa laa teg sama tànk ba tey.
Wallahi wallahi.
Fu mu toll nii téléphone yi nga gis ni ñi yor nii nii nii. Dara laa ci xamul.
Wallahi.
Dara laa ci xamul, fi mu toll bu ma ci faroon benn nii nii boo may jege ma la koy may.
Ndeysaan.
Ndax xaw ma ci dara.
Tey.
Ndax daf may yàq moo tax.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii bu ndaw rek moom laay yor.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, te téléphone li tax mu am mooy mag ñu baax ñi daan am loo xam ne nii lu xew la ci ñoom. Nga gis ñuy jël ay fas teg ci gone dem yónni ko béréb sàngam. Mu yéeg ci fas wi dem ba ci béréb sàngam boobee ñu wax li muy wax mu dëppaat. Loola nag gannaaw Yàlla mag ñu baax ñi liggéeyal na loo xam ne nii léegi loola deñ. Léegi téléphone yi ñëw. Waaw, léegi moo tax loola deñ. Mais téléphone yi dañ cee nekk nekkin boo xam ne nii ñu ci bëri dañ cee ëppal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te li waral tubaab bi defar ko, buñ ko toppee rek tubaab yi daf nuy nax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te téléphone li tax mu jóg mooy maanaam nga war a am sa ngénte wala nga am koo xam ne nii soxla nga ku mu nekk Dakar wala Kaolack wala fu mu mën a ne. Nga war faa mën a dem ci aw yéeg aw fas wala loola nga def neneen. Te loola amatul léegi, téléphone boobu moo waral nga woote. Bu ko defee koo ko dégg ko nga wax ko sa soxla.
Wallahi wallahi.
Mu dégg ko dal di ñëw. Loola moo waral téléphone am.
Wallahi wallahi.
Waaye téléphone léegi ni ma ko gisee maanaam lu ci bëri moo ko yàq. Lu ci bëri moo tax jamono ji xaw a yàqu. Ndax koo ci gis tey mu ngi ciy def loo xam ne nii laal loolu boppam. Buñ ko bàyyiwut rek day yàq suñu réew, yàq suñu bopp.
Wallahi ndeysaan.
Ah, te Yàlla xam na ne billaahi wallaahi taalaahi. Maanaam li ma la wax nii moo am, téléphone yii feeg bàyyiwuñ ko rek dara du sotti.
Lu wér nga kay.
Waaw, téléphone li tax mu jóg maanaam nit woo la nga wax soxlaam mu wax soxlaam. Boo paree coupé def ci sa poche, jeex na. Waaye damay gis loo xam ne nii ci boppam nit ñi di ko ci def. Wax dëgg Yàlla loolu boo ko saxoo rek daf lay réeral.
Wallahi.
Li nga war a nekk ci sa àdduna, Àdduna ñëw nga wala dunde bu normal. Pour téléphone boobu moo la koy yàqal lu ci bëree bëri. Ah, te koo ci gis rek da ciy fanaan, di ci yendu, ah, di ci def loo xam ne nii laa la wax, loola tubaab bi jox na la ko, waaye loola taxutoon mu jox la ko.
Wallahi.
Waaw, kon buñ ko mënee nan ko bàyyi te Yàlla tax. Te mën a baaxal sunum réew. Bu ko defee réew mi jëm kanam, ñëpp jëm kanam, mbir yi na baax.
Ndeysaan.
Waaw, waaye téléphone yi moom lu ci bëri moo ko yàq.
Ndeysaan.
Waaw, fi mu toll lii nga wax ci Alxuraan nii, da ngay gis sax koo xam ne nii laa la wax, da ngay gis muy jàng tiim Alxuraan. Di jàng nii yor ko nii. Di ci siyee loo xam ne wala mu ci xool loo xam ne nii. Ah, waru koo def boole ko Alxuraan bi. Te loolu mën naa ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu lépp nañ ko bàyyi buñ ko mënee, bu fekkee ne mën naa nekk lépp baax.
Wallaay ndeysaan.
Téléphone yi nañ ko wàññi. Buñ ko mënee nañ ko bàyyi ni ñu koy doxalee. Kenn mënu koo bàyyi nag, ndax boo amee soxla war koo wax ci téléphone nga ko mën a wax mu dem. Waaye boo waxee sa soxla it moom na jeex mu jeex. Waaye gars yi daanaka ci la ñuy fanaan, ci la ñuy yendu.
Wallaay ndeysaan.
Te lu ci bëri téléphone moo koy yàq.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon baax na, loolu laa ci doon
Ndeysaan, ak wér, ak wér. Jërëjëf sëñ Mbay, sëñ Mbay, sëñ Mbay Ñing. Ndeysaan, wax na yéeneem, wax na yéeneem. Waaw, moom day bari na lu mu yàq ci réew mi, bari na lu mu yàq ci réew mi de. Am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Oustaz Mbaye.
Waaw.
Sëñ Mbaye ñu ngi wax ne lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi téléphone li mu yàq ak li mu defar. Parce que sëñ Tuubaa. Tëgg ci téléphone ba xaaju guddi, maanaam dafa am loo xam ne sax man daal am loo xam ne xel du ko nangu sax. Parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Wallaahi am na njëriñ, am na njëriñ, waaye lor ji Lor ji moo ëpp njëriñ la de.
Wallaay ndeysaan, ak a wér. Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi seetaan bëgg dem benn vidéo boo xam ne maanaam benn waay, benn borom kër bu fekk ñetti doomam yu toog, kenn ku ne yor téléphone. Ba mu ñëwee dafa nangu yëpp xalaf. Kenn ku ne mën a jógal defi nangam, defi nangam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nga xam ne seen temps bépp ci lañ ko
Ci lañ koy def. Wallaay, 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 wallaay.
Sëñ Bay, ñu del ci maanaam sëñ Soy bu rek. Xam nga loolu sëñ Bay Jaxate wax rek moo ci ne. Daf ne sàrt sëriñ. Jàjj ba mooy tënkam ba. Jàngal jullee bay joxe ngir yónneen ba. Boo ci awee aw ci siraatal mustaqiim, boo ci aw jàng ci ñel woon a xiim.
Waaw waaw.
Waaye sëñ Bay, aw ci ñel woon a xiim moo fi bari fi ne.
Moo fi bari de.
Waaw, waaye ne ca ña ca gaa yi ca war la ñu war a ne. Kenn déggu leen fenn, kenn gisu leen fenn, ku leen gis Yàlla seet.
Wallahi, wallahi.
Waaw, loolu mooy ñooñoo ne ci la leen war.
Ca lañ leen war.
Loolu nga wax maanaam sëñ Cheikh Say itam li nga wax si borom baatinam boobu, sëñ Bay danaa nettali loo xamante ne lu wér la. Dafa am taalibe boo xam ne dafa tëdd ba guddi. Foofu ci Daaru Xudoos. Mu fëgg ko. Waa ji jóg solo këram ne ko ah yow dooy danga noonu dangaa summi ko, mu ne ko am, ne ko ku am kilifa nooy summi ko, jóg jóg gunge ma. Waa ji solo ab bàyyi ànd ak moom. Sëñ Bay, ñu dem ab diir, gis nga waa ji bi ñu demee ab diir. Ab camion ñëw mbëkk néeg waa ji ba ca lal ba, waa kër gi yëpp def na dee na yuuxoo. Barke sëñ Tuubaa.
La ilaha.
Ñëpp yuuxoo yuuxoo, diw deena, diw deena, sëñ Cheikh ñëw ànd ak moom ba jub ko wàcc ko. Xam ne sëñ baat moom foofu la mën a yem te ndeke.
Waaw, nga xam moom génn na, xam naa ne ci Yàlla.
Sëñ Cheikh daa ñëw fekk mu tëdd laa wax.
Ah, la ilaha.
Mu ne ko jógal gunge ma, mu jóg, mu sol abbaay ànd ak moom.
La ilaha illa ba camion bi mbëkk ni kii bi nag.
Naka mu dem ab diir, barke sëñ Tuubaa ab oto laa moo ñëw fu mbëkk néeg bi ba ca lal ba. Barke sëñ Waaw, yaakaar mi ci biir, waa kër gi yëpp yuuxoo.
Ñu yaakaar ma ngi ci biir, fekk boobu ànd ak Ndeysaan.
Ne deena, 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 mu sëñ Cheikh ñëw ba jubleen, wàcce ko, waa ji ñëw ne jaww ci seen kaw.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nga xam ne loolu baatin mënut a Waaw, baatin dëgg la, waaw.
Ah, baatin la, baatin la, baatin la.
Tey doon nit ku lewet nag, ku baax koo xam ne boo toogee moom gisee ko noonu mu lewet ndeysaan rek. Tëgg la rëkk la daan kii moom tax day na wax daal.
Baatin bokk Baatin bokk bëti neen.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla, waaw, baatin bokk bëti neen.
Déedéet, déedéet.
Sëñ Oustaz.
Wallaay, wallaay.
Te moom dafa moom baax geeg woyof gi foo ko takk da ko woyof.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Jërëjëf sëñ Mahmoudan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Cey, ñu ngi ko jaajëfal baax moom sëñ Mahmoudan Sakho moomu ak sëñ Bay Njëng, ndeysaan, ci li mu wax ci téléphone lu am solo la, lu yàqu li cëpp de moom la, donte bàyyi ko nag yombut, waaye daal orienté gone yi ban xam di leen wutal ay waxtu. Waaw, ba ci jigéen ñi nga wutal ay maam nit ki, nit daal bu yoree këram dafa war a xam responsabilité la, responsabilité la. Kër du rek takk ay jabar teg ñuy jur doom keene ne doomi keene ne, kenn ku ne yor appareil ngalañ ngalañ ci kër gi jax. Kër nit day yor responsabilité, kër da nga koy organiser, kër da nga ko teg ci yoon. Waaye rek takk ay jabar yomb na, jur ay doom ko Yàlla jagleel yomb na, waaye nag éduquer leen, teg leen ci yoon ba boo fi bàyyi koo wan nit naa fii kara borom télé bi géntan ñu koy xisaab te télé bu ne ci këram doo ñu cay seetaan lu bon ko waral. Nit loo naag fii kara ba ñu jaayee télé ba dañoo nitu Yàlla ko daa géntaat borom kër ga ñu nekk ci xiiwal. Maam yooyu dafa mat di bàyyi xel. Du da ngay takk say soxna rek yor sa alal kon ku ne nga jëndal ko pour téléphone di war a ne nii laa mel. Loolu tus fii kenn melu fi nenn, ñëpp ay dee, te ku dee di nga jiital sa loxo di yor. Waaw, ñu takk la, sang la, sang la, jullee la, jébbal la suñu borom. Su boobaa di nga xam ni yaral sa njaboot teg leen ci yoon moo gën.
Njaboot nag la sama waajur bu baax daa wax, sama waajur ci am dama daan wax ni nit moom ab sanc boo ca dee ragal ak tas ngir dëgg doo samp lu taxaw. Waaw, ab sanc boo ca dee ragal tas, sanc ba tas ngir dëgg rek nee doo sanc lu taxaw. Danga ci yemale sanc bu tas ak sanc bu yàqu, waaye na dëgg na ko dëgg sanc. Loolu sama waajur daan wax, Yàlla ko Yàlla yërëm fa mu tëdd ca Tuubaa kan. Loolu dafa am solo, loolu dafa am solo. Li nga nit ki da ngay fexe ba njaboot gi nga teg leen ci yoon. Qu anfusakum wa ahlikum naara. Bul yaakaar yow di ka yow rek sa bopp rek ñor na la, yow rek nga yaay fexe sa bopp di jaamu Yàlla, di naafila, di def seelooraat ni man sama bopp. Déedéet, Yàlla day laaj njaboot gi de, te boo leen tegul ci yoon loo aman ci yiw ñoo leen koy jox. Nga ni ñum nag ni tocc nag ni ko jaaxle ëllëg yomal xëy akbar. Bu fekkee ne yaa ngi leen daa digal di leen tere teg leen ci yoon, buñ jëfee xayru, buñ jëfee buñ jëful yow sa jaan wàcc na yow. Te nag ñàkk jëf gi la fekk demuñu ba ëpp la doole, ëpp la kattan, ñàkk jëf gi bu ci yam loo mën ci ñoom def ko, bu ci bañ dara, bu ci bañ def kilootu neen laa ak ñoom, bu ko ci bañ. Waaw, bu ci bañ summee ko def silootu kilootu kese wala nga def siloot maab kese ak ñoom, jëflante ak ñoom. Ndax daa am ñoo xam ne yedd ak yar ci yedd lañ am ñoo xam nag il faut nga jëflante ak ñoom ñu doog a tegu ci fi nga bëgg ñu tegu fi. Loolu nag kilifa du ko bañal ak njabootam. Il faut ngay jéem di waxtaan ak ñoom, di leen éducation baax, di leen wax li sanc lislaam, mag ñi fi nekkoon fi ñu teg woon, suñu yaakaar Seexul Xadiim kin amul ku dul moom fi mu nekkoon, doomam yeeg sëtam yu baax fi nekk fi ñu nekkoon, di leen teg ci yoon woowu guddeeg bëccëg. Seen waajuru jigéen nga di leen wax moom itam mu di leen éduquer, di waxtaan ak njaboot gi, di leen teg ci yoon. Waaye yaru njaboot nag du saaga ak dóor ak yooyu, da nga leen di éduquer éducation bu baax ba pare teg ci yoon. Am na ñoo xam nag il faut nga capp cappale ñu doog a jub, loolu moom mënta ñàkk. Njaboot boo gis loolu da ci am. Waaye ku yaakaar yow yaa nga fee rek sa njaboot moom ñu loolu, boo ko yaakaar sëñ bi bu ëllëgee du demee noonu de. Dañ lay laaj njaboot gi, ndax kii tegal na leen ci yoon, ndax daa leen soñ ci jaamu Yàlla, ndax daa leen tarbiya, ndax daa leen nangam, daa leen nangam. Am na ñoo xam ne du soñ seen njaboot ci julli di, ñu ngi julli waxtu ne, waaye du soñ seen njaboot ci julli. Te boo leen soññoo ci julli, tarbiya leen ci julli, ba ñu màggaale ko julli na leen jafe. Bari waa nag koo du julli bi mu nekkee gone la ko bàyyam ak yaayam tëbaloon julli rek. Yooyu il faut nga rey sa bopp, rey sa njaboot, mooy tax bu ëllëgee ñu doon njaboot goo xam ni boo faatoo ñu lay ñaanal. Te ñi nga bokk na ci li gën ci àddina, nit koo xam ne bàyyi nga doom joo xam ne boo faatoo mu ñaanal la, bokk na ci li gën ci àddina. Waaye am na ñoo xam ne ñanu bàyyi ba fu mu toll nii seen bàyyi ay millions la bàyyoon, am ñoo xam ne seen bàyyi ay milliards la bàyyoon, waaye kenn ci ñoom kuy julli ba jàng benn waxuma benn lixlaas képp jëmale ko bàyyi amut. Allahu akbar wa iyaasu billah. Ay milliards la seen bàyyi bàyyi ci àddina, nga xam ne doom yi danoo donn ba donn fu dara newut, waaye kenn ci ñoom ku ciy xalaat baayam ba di ko ñaanal benn lixlaas amut. Am na fi te ka fee bari. Loolu nag dara jëru ko, nanu yar njaboot gi, teg leen ci yoon, teg leen ci lislaam, ba bu ëllëgee bu ñu faatoo ñu mën di nu ñaanal. Bu ko defee di jaajëfal bu baax nag képp ku fiy jaar woote. Waaye itam ñu xam ni loolu yi sëñ Mahmoud Sakho wax léegi sëñ Bay Jaxate ci jàng ak li mu wax ci sëriñ. Gis nga sëriñ Mahamadou Amin Diop, sëriñ Mahamadou Amin Gaye Al Firdawsi, xam nga da koo waxan, dafa waxan ni ab sëriñ ah nee na bu jàngul laa wax dana yàq, bu jàngul dana yàq, dégg nga, bu liggéeyul ah dana waaw dani bu jàngul dana yàq, bu sëñtul dana réer, bu sëñtul ay dëkk dana réer, ah bu liggéeyul dana sooy, dégg nga. Waaye itam bu jaxasoog buur, dana wax na ci wax ju rëy ci jaxasoog buur gi. Maanaam bu jàngul dana yàq, bu liggéeyul dana sooy, bu sëñtul dana réer. Waaye am na lu ma xam ci bu jaxasoog buur itam. Waaye mu wax nit ki ñett ñaar la, ñaari siin moo nekk ci ñoom, sonn ak sàmm. Nee ku ko deful nag ñaari xaaf yi dee ñëw ci yow. Dégguma, dégg nga, sëñ moom la Amin Gaye dafa wax ni nit ki il faut bu nekkee ci àdduna ñaar yi moom mënta ñàkk ci moom, muy sonn ak sàmm, sonn ak sàmm. Mu ni su ko deful ñaari xaaf yi ñëw ci ñun ko ñaari xaaf mu ni xaaraan ak waay beneen ba Na xëy na ci kanam da kii. Ah, nga xam ni yooyu mag ñi dañ ci daan yéen ñi, dañ ci daan yéen ñi ba nit ki doon koo xam ni dina xam fi muy teg tànkam, dina xam fi muy teg tànkam. Léegi nag ñii ma gis ñi ci ëpp ci ñoom dëndul am jotu ne ci yow di la teg, donte nit ki dafa siyaar sax nga teg ko ci benn axe ni ko defal lii, bu ëllëgee bu ñëwaatee nga ni ko defal lii, bu ëllëgee bu ñëwaatee nga ni ko defal lii, dina tax kooku mën nay jàpp yooyu di ko jàpp di ko jàpp ba far mu nekk kàngam, far nekk nit ku ragal Yàlla, nit ku nangam, nit ku nangam. Mais koo xam ne sëñ bi yitte jëpp mooy góorgóorlu lañ ci daayira bi, yitte jëpp góorgóorlu lañ ci daayira bi. Daayira bi li am solo mooy fexe ba teg leen ci njub moo gën. Li daayira bi am solo fexe ba teg leen ci njub, teg leen ci dëgg moo gën daayira bi. Ok, waaye nag di leen góorgóorloo ci daayira bi te dee leen góorgóorloo, doo leen góorgóorloo ci seeni farata ak seeni sunna ak seen xam seeni yelleef ak seeni àq, loolu dara jëru ko. Da nga leen di xamloo seeni wareef, xam leen seeni àq, xam leen seen yitte ju kawee ji ñu war a am, ba pare doog leen a góorgóorloo ci daayira bi. Mais góorgóorlu leen ci daayira bi kese rek bàyyi yee, loolu du fulla, du fayda, sa bopp rek la, sa bopp dong la. Képp koo xam ne ñi la topp fexewoo leen ni leen mbaa yéen a ngi jaamu Yàlla, mbaa xam ngeen seeni faraayit, mbaa xam ngeen seeni makruhaat, seeni mandubaat, seeni nangam ak nangam, seeni mustahabaat, ah buñ ko xamul nga leen na ngeen ko jàng mu am ci yitte yow sëriñ bi. Boo ci amee yitte nag am loo leen ci yitte bañ góorgóorlu ci nag nga soññ leen nag ci ñuy góorgóorlu ci daayira bi, ndax hadiya mënta ñàkk. Sëñ Moussa, sëñ Touba addiyam jam ko joxoon, yo sëñ Moussa joxoon sëñ Touba boole koog junni lam ci waxoon daa rëy loolu, addiya lu am solo. Waaye nag da nga leen di tarbiya ba pare teg leen ci yoon ba ñu xam lan mooy Yàlla, lan mooy yonent bi, lan mooy sëñ Touba, nga doog leen a soññ ci daayira. Waaye nag jël leen rek naa leen na ngeen góorgóorlu ci daayira bi te doo leen soññ ci Yàlla ak nangam, loolu sëñ bi ay tappale dong la. Ku la ko def itam nekkul ci njub, nekkul ci li sëñ Touba nekkoon, nekkul ci li mag ñi nekkoon. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Yaakaar naa ni waxtu yi li ci des bëri. Bu ko defee itam ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci lenn ci lii di bëgg a ñëw, muy élection yi ñu dëgmal. Mbokki sénégalais yi laay waxal, sénégalais yi, ginnaaw tëj naa palanteer ci li ma bëgg na wax ci sëñ Souhaïbou bu kenn du ko matal, géej la di siyaar njabootam gépp na ma leen doon siyaare ci njëlbéen ga. Si Ahmadou Mbàkke laa koy tàmbalee ak Cheikh Abdou Samad, sëñ Abdoul Ahad, Cheikh Maodo Fadal man ne fële ca Ndakaaru, ak ku ci mel ni sëñ Hamsatu borom jaaliba, ak mboolem na njaboot sëñ Souhaïbou bu gépp rek, bàyyuma kenn, ku ma xam ak ku ma xamul ñoom ñëpp siyaar naa leen. Lu mën a xew daal loolu moom lañ bëgg na tënk sëñ Souhaïbou Mbàkke ci ñu roy ko, ñu roy ko, ndaw ñi nañu ko roy fi mu tegoon tànkam, jaayante ci Yàlla ni dootuma génn Tuubaa lu damay jàngale Alxuraan ak diine. Loolu sëñ bi lu ko gën a rëy amul, te ba mu ko defee de lépp fekk si na ko, lépp lu mu mës a bëgg loolu fekk si na ko. Yërmaane ju yaatu, xam-xam bu wér cëng, yar ay nit, defar ay nit yoo xam ni kenn ku ci nekk defar nga ay nit. Loola la Yàlla bëggoon, loolu la yonent bëggoon, loolu Sëriñ Tuubaa bëggoon. Loolu itam la fi mag ñi nekkoon, waaye nekkoon foon yii xew ci jamono tey nga xam ni ki am rek moo mooy lépp, ki amul nag moo mooy nangam. Fa tabaarakallaa moytu son.
قد يبشرني في السر والجهر بالإحسان ذا بشري. فجاءتني يا خليلي بسرور.
Yi nañu bàyyi xel ci li ñu nekkoon, ñu xam ni lii ñuy def muy dëgg gi ak yoon wi diine ji ne, bu ñu ko caaxaane, bu ñu ko fowee, nañu tegu ci yoon, nañu tëju ci dëgg. Yoon wi du yoonu caaxaan, du yoonu fo, du yoonu tappale, du yoonu naxa sa xandang, du yoonu nangam, du yoonu jël ñii di aj ñii, du yoonu jël ñii di wàcce ñii. Sëñ Tuubaa nekkutoon foofu, dafa booloon ñëpp, woo leen, ëmb leen, teg leen, ñii mu jàngal leen, ñi xam ne jàng rek a war ci ñoom, ñi nga xam ne paase nañ jàng, dépassé nañ jàng, mu def leen ab tarbiya. Nga xam ni tey njàngale sëñ musu koo bàyyi ci benn côté. Noonu itam la mag ñi nekkoon. Même sëñ sooy bi li muy jàngal ñooñu, am na ñoo xam ne itam ay dongay laxasaay la ñoon. Loolu yoon yi mënu cee ñàkk. Day am ñoo xam dañuy dépassé njàng mi, wala ñu jàng ba pare war a doon nag ay dongay laxasaay. Mooy tarbiya googu fu mu toll nii bu ko Sénégal gépp defan, Sëriñ Touba day maam yu addina laa wax, Sénégal bokk day développé. Mais réewande gi, xamadi gi am lu ko waral: ñàkk jàng diine, ñàkk xam, tappale yi xew ci àddina, loolu moo ko waral. Ndax li tax mooy lan? Mooy kenn ku ne da ngay gis sa sañ-sañ doxe man-man, doxe lii, doxe lii. Bu fekkee nag roy nan mag ñi ci diine ji ñu nekkoon, roy leen ci seen itte ju kawe ji ñu nekkoon, day dem ba yii xew ci réew mi du xew. Doo gis mooy Yàlla gu bon gi, doo gis tappale yi, doo gis itam mbon gi. Waaye bi ñu demee ba loolu mag ñi nosoon teg ko, ñu jële ko fi, andi yeneen bi, ci la yu bon yi di xew, ci la yi di xew. Te nag nit ki ak lu mu mën a ne, lu mu rëy rëy, lu mu nuru nuru lu doon dara te doonul dara, bu ñu la sangee, raxas la, teg la ci jaat, nga tëdd sa loxo ndijoor, di nga xam ne nekkoon ci diina rek moo yoon dëgg. Boo nekkul ci diine ak koo mën a doon ak loo mën a doon, li nga nekk baaxut, li nga nekk doxut. Waaw, léegi itam bu ko defee li nga xam ni mooy li am te nekk dëgg te nekk lu wér mooy ñu fexe ba tegu ci yoon, fexe ba tegu ci dëgg, fexe ba tegu ci njub, fexe ba tegu ci nangam ak nangam. Loolu mooy li wér. Su ko defee itam ñu xool xam ni yoon wi ñu nekk te bëgg a dem, am nañu ko jéemoon song ko, engagé ko, waaye doxuñu. Kon loolu itam day mat a bàyyi xel. Fi ñu tëjee nag mooy, fi ñu tëjee mooy élection yi ñu dëgmal, élection yi ñu dëgmal. Jële ko ci ligne bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Élection yi ñu dëgmal, mbokk yi, 12 at a ngi nii ñu amoon benn président bu tudd Macky Sall. Yàlla dogal na nag mu war fee jóge ci nguur gi, ñu war a tànnaat beneen président. Rek waaye askan wi, bu leen tànn mukk président ngir ni Oustaz Mbaye Ndiaye diw la àndal, ñoom diw diw lañ àndal, ñoom diw danoo bañ diw, ñoom diw nangam. Déedéet, tànn leen président kenn ku ci nekk, maam sa jëmm, sa individuellement, maam yow sa jëmmi bopp, yow nga ni man de diw mii la ma programme am doy, moom laay wateel. Ndax ji nga sa carte woowu ngay joxe, carte woowu duy caaxaan. Bu ko sàggane, bu ko def rek loo xam ni day mel ni du dara. Déedéet, na la jaral. Wax naa ni képp koo xam ne am nga carte, élection yi ñëw nga war a wate yi, toog ni man du ma wate yi ndax ñëpp a yem. Yow bu réew mi yàqoo, bokk nga ci ñi ko yàq. Bu réew mi amee jafe-jafe, bokk nga ci ñi amal jafe-jafe réew mi. Ndax nit ki réewam da ko war a jaral, daa war a bëgg réewam, réewam da ko war a li yoon saa sa wax ne xubbul watan minal iman, bëgg sam réew bokk na ci jaamu Yàlla. Loolu daa war a tax. Su ko defee bu leen toog rek seeni kër ni man jëralu ma wote ndax ñëpp a yem nangam ak déedéet. Xanaa lu boni boni 19 candidat am na ci koo xam ne xëy na programme dee la doy, wala bu la doyul itam nga am ci moom yaakaar. Yaakaar yooyu nga am ci moom na tax nga jóg woteel ko ngir rek ngir sàmm sa réew. Su fekkee moom li nga yaakaar ci moom defu ko, yow sa jaan wàcc na, moom jaanama wàccul. Waaye nag bu leen toog rek seeni kër ni duñu wate ji, jëralu ma ko nangam ak nangam, loolu dara jëru ko. Na ngeen wate ji. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaye nag am na ñoo xam ne nii, ku leen topp woteel leen, dara du baax.
Waaw, su boobaa ñun ñii ñooy sonn rek. Ndax ci am na ci ñoo politiciens yoo xam ne nii dañoo gëm yoonu Serigne Touba, gëmoon Serigne Touba. Bu ndee politiciens yooyu am ñoo xam ne dañ leen cee belli. Maanaam yoonu murit lañ bëgg a yàqal. Waaw, te yoonu murit moom Serigne Touba li ko Yàlla xas defal, defal na ko ba pare. Kenn mënu koo yàq. Waaw, ku ko bëgg a yàq it sa bopp rek nga yàqal. Ndax Yàlla moom ku xas lu xas bu xasee def li ñu def ba pare. Booy yàq it Yàlla ngay bëreel. Te Yàlla kuy bëreel moom yàgg-yàgg da ngay mas a daanu. Te politiciens yi am na ci ñoo xam ne nii dañoo gëmoon Serigne Touba, yaakaaroon Serigne Touba, toppoon Serigne Touba. Ñooñu téye boppam nag bu ndee ba génne leen ci. Naan bokkuñu. Ah, ñun dong la ñuy xeex, xeexuñu keneen. Waaw, kon ñooñee ña nga xam ne nii ñoo tere ñoo mënta dem. Buñ leen woteel mbaa buñ leen woteelee rek wóor na Yàlla lii ma lay wax nii du baax ci ñun. Ndax buñ sañoon jëfi Sëñ Tuubaa day suulu. Waaw, nan xam-xàmmee nag xool ñanuy woteel ñan la ñuy doon. Ndax ñanu yaakaaroon. Kenn nga xam ne ni yaakaaroon nañ leen, nga xam ne ñoom dañoo gëmoon Sëñ Tuubaa, toppoon Sëñ Tuubaa. Ñooñu dañ leen a benn tere leen ne duñ bokk. Léegi nag nan seet ñi nga xam ne ñooñu ci génne ñu ci génne woon ñu ci fitna bi ñu xam ne nii moo ñu nekkee woon. Am na ñoo xam ne nii am na fitna bu ñu nekkee woon, ñu nekk ñu ko. Ñuy sonn lool, am koo xam ne nii dafa ñëw ba pare dindi loolee. Kookee buñ ko toppee, léppay baax. Waaye buñ ko topp lu dul seet ña nga xam ne nii ñoo bëgg a fang yoonu Sëñ Tuubaa, bëgg koo dindi, buñ leen sànnilee rek dara du baax ci ñun. Kon nanuy seet nanuy war a wateel, ñanu war a sànnil sànnil leen. Mais am na ñoo xam ne nii moom nan leen bàyyi ñu dem rek, ñu dem rek. Mbaa buñ leen bàyyiwul ñu dem, wallaahi buñ ci jàppee woteel leen, dara du baax ci ñun. Ndax ñanu yaakaaroon ci tey boppam dañ leen a tere ne dul bokk. Te ñooñu ci tey boppam ñoom lañ defoon yaakaar, ndax ñoom dañoo gëmoon Sëñ Tuubaa, toppoon Sëñ Tuubaa. Saa du daan ñëw ci Sëñ Tuubaa di fokk seeni mbaxana di raam, te duñ toog ci bank, toog ko Sëñ Tuubaa, bokk ko Sëñ Tuubaa. Bu ñëwee ba nekk ci biir dañuy sukk raam, sumi seen mbaxana. Ñooñu ci tey boppam politicien yooyee ci tey boppam ñooñu defaraloon Sénégal, ñoom lañ bëggoon. Léegi nag ñoom ñooñee nan tere nag ne duñ bokk. Kon ña leen tere ne buñ bokk, buñ leen yaakaar te buñ leen sànnil mukk ba laa yow mi diine. Te sama wax ji nan ko topp bu baax.
Ndax Yàlla.
Te xam li ma wax. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbaye Gningue, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Waaw, bu ko defee rek kon ñu xam ni daal lu mën a xew élection yi, nañu xool, nañu tànn mbokk yi. 2000 francs yi, 5000 francs yi du dara, du tus, 10 000 francs, 15 000 francs ci am. Nit ki day sàmm ngorom, nit ki day sàmm diineem, nit ki day am fulla, nit ki day am fayda, nit ki day am dignité, nit ki day am lu mu bëgg, am lu muy bañ. Buñ la doon jox àdduna ak li ci biiram, sa ngor moo ko gën. Te ay jullit lañ, te dañoo war a xool fi yonent bi tegoon tànkam, teg ci tànk. Ndeysaan, sama xel dafa dem ci kara bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yebalee lenn ci saxaaba yi, ñu jël, ñu jógee Makkatal Mukarrama jël alxabashi, ñu di ko Éthiopie. Lu doy waar dafa am kara. Maam ñi jóge Makka dañoo yàq yonent bi ak ñi mu àndal, yàq gu métti, wax ju métti, wax ju ñaaw, wax ju bon. Waaye gis nga ñi nga xam ne itam ñoom la yonent bi yebaloon, bi ñu yëkkatee kàddu, bi ñu waxee rek, an-Najaasi mi nga xam ne moo nekkoon foofu ci Éthiopie dafa daal di doyloo wax yi ñu yonent bi yebaloon. Moo tax il faut ay yàqante bu amee rek mën naa andi ay jafe-jafe yoo xam ni nangam ak nangam. Maam campagne dëgg la, kenn ku ne da ngaa war a teg sa programme rek, waaye yenn yi du ko jar. Li ma gis ci réew mi fu mu toll nii, daanaka ay karawaan ñuy sànnente xeer rek nangam. Démb maa ngi dégg fële ci hôpitalu Daaru Moxti bee yu fa am ay jafe-jafe. Tey ji dégg naa benn karawaan boo xam ne yooyu jëru ko. Kenn ku ne doyloo sa programme, doyloo sa programme nga teg ko, bu la askan wi jaralee. Bu fekkee askan wi li ngeen wax doy na leen, ñu woteel la. Su fekkee doyu leen, ñu woteel keneen. Loolu mooy li am solo. Waaye man nag fi may daaneel samay kàddu mooy ñi nga xam ni mënumaa gis koo xam ni loolu moom dama koy wax. Yow bu ñu ànd ak APR wax ma lu leen neex, ñoo xam li ma bëgg a wax mooy dama koy wax. Kenn mën ma koo tee wax. Ku Yàlla bind ci àdduna mën maa tee wax li ma bëgg a wax. Loolu yàgg naa ko wax. Ji nga fu toll nii mënoo ànd ak Macky Sall 12 ans, génn ber sa parti dinu gëmloo ni boo yoree réew mi nangam. Loolu du dëgg, mënta ne. Mënoonu ànd ak Macky Sall 12 ans. Waaye li nga ñuy wax nii, li nga ñuy wax nii, lan moo tax bi nga nekkee Macky Sall waxoo ko pour réew mi jafe-jafe yooyu deñ? Ñun jafe-jafe yi Macky Sall teg moom la bëgg mu deñ. Nga ànd ak moom 12 ans, génn ber sa parti ni bu ma àndee ak yéen lii, lii ak lii ak lii ak lii dana deñ, ak lii dana deñ. Loola nu muy deñee te yow bi nga àndee ak Macky Sall 12 ans yi waxoo ñu ko? Loolu yënul maanaam mbokk yi.
Il faut itam ngeen bàyyi xel li leen as li leen di wax, ngeen bu leen nit nax, dee leen ànd ak seen xel, nekk ay intellectuel te Yàlla tax. Foofu lay tëjee suñu kàddu. Di siyaar nag ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel ci biir réew, bitim réew, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Mbooleem personnel bi nga xam wala mbooleem auditeur ak auditrice yi nga xam ne ñu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñëpp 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 ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, rawat na ñi nga xam ñoo jël seen kër di woote ci émission bi, kenn mën leen a fay.